Njabootu Sëriñ Omar gi, bokki Kawlax yi, Sëriñ Cheikh Mbacke Diop, jawriñam di Sëriñ Maxtaar moom Sëriñ Omar, ñoo am mbégte mu yaatu di leen nangul ak taalibe te fas yéene ko jébbal ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Cheikh Mbacke nee na wàccaay wi day li ko waral bari na. Su ngeen fàttalikoo wala ngeen dégg Sëriñ Omar ak Sëriñ Modou Diop Affaire yi, bu ngeen fàttalikoo wala ngeen dégg Sëriñ Assane ni daa ñëwee fii, su ngeen fàttalikoo Sëriñ Abdoulaye ni daa ñëwee fii, xalifa bu tedd ba Sëriñ Naar Omar Diop ak mboolem njabootu Sëriñ Omar bi, Sëriñ Bassirou Diop, kenn ku ne waajee nga ci kër Sëriñ Omar doon feddali si kóllëre ak bokk ak taalibe ci njabootu Sëriñ Omar gi nekk ci Kaolack. Sëriñ bi ne Sëriñ Maxtaar nee na mboolem mag ñi fi ne seeni baay ak seeni maam dañ daa waaje Kaolack gi fekk Sëriñ Omar gi. Ñi ci topp di waaje fii ci Kaolack di fekki njabootu Sëriñ Omar gi ca Mbàkke. Te loolu lépp ci kanamam la woon, moom mii Sëriñ Cheikh Mbacke Diop ak Sëriñ Maxtaar mi. Tey nag mboolem ñooñu jàll dañuy yaroon ci Sëriñ Omar, Yàlla dénk na ko ko moom yi. Ba mu ko ko dénkee, li ko Yàlla dimbalee mooy bi muy jot ki fi nekkal Sëriñ Omar dafa am ku mu la ñàkk, Yàlla maasal leen jamono teel a doolante, muy Sëriñ Cheikh Mbacke ni mu doolante ak Sëriñ Maxtaar. Bariwul maa dégg wala ma gis ñaar ñu bokk benn waajur doolante noonu. Lu jiitu xalifa gii jiitu sax samay nopp, dañoo warante woon ba seen lépp kër Sëriñ Maxtaar ko yor. Yàlla mi mu soob bi muy soob xalifa bi, bu muy doon xalifa bi, Sëriñ Maxtaar ñëw ba noppi bokk ak moom Sëriñ Omar ba noppi ne ko nag li ma am Sëriñ Omar may naa la ko, naa doon jawriñ ngeen yónni may dem. Sëriñ Maxtaar sëriñ bi neen lam daa wax jërëjëfati. Ma di leen leeralal ne sëriñ bi dafa ñëw ngir indaale yéene ñooñu fi jaaroon, waaye ak yëfi boppam. Dama teew man ak sëriñ bi ci kanam Sëriñ Saliou moom Sëriñ Tuubaa. Bi mu siyaaree dañ koy ne boppam bay bëgg a jóg, Sëriñ Saliou moom Sëriñ Tuubaa ne ko Cheikh Mbacke Diop, danaa la jàpp, danaa la jàppale.
Alhamdulilah.
Te bu yee dinaa la jàpp jëmm ma tax, bu nee danaa la jàppale ñun ñii ñoo tax. Loolu fekke naa ko. Li ci dolli ko waat mooy yeesal ci mbirum Sëriñ Omar. Gannaaw mbirum Sëriñ Tuubaa dafa yees ci loxo Sëriñ Muntaxa moom Sëriñ Basiiru Mbàkke. Yeesal googu sunu borom yeesal yoonu Sëriñ Tuubaa moo tax moom mu jël yéenee dem yóbbaale leen na mu ko def woon keroog ba muy jéewul. Yeesal gu mu bëgg yeesal mbirum Sëriñ Omar moo sabab mu ne day jiitu ji benn fan. Yéene ñëpp aw yiw jaar Kawlax nag, yéene yéen waa Kawlax ngeen yees yeesaay bu yees teq ndax seen yaakaar daa bari.
Alhamdulilah.
Bu itte masaa teewu kenn ci xalifay Sëriñ Omar yi jàll, bu itte ko bu itte dëgmalee ko, buy xalaat Kawlax lay jëkk xalaat. Te yaakaar jooju jógu fi, sëriñ bi indaale na nag yéene ñun ak yéen ngeen ànd yees teq ba itte sëriñ bi ak seeni itte ngeen matale ko. Keroog bi sëriñ Sidi Maxtaar wàccee liggéey, mu ànd ak jawriñam ji di Sëriñ Maxtaar Yeesal mbirum Sëriñ Omar ci loxol ki fi nekkal Sëriñ Touba. Dafa àndoon ak njabootu Sëriñ Omar yëpp, jël seeni mbir ak i mbiram jébbal ko ki fi nekkal Sëriñ Touba. Tey jii nag moo Sëriñ Maxtaar diisoo ci ak moom, mu ànd ak lenn ci sëti Sëriñ Omar yi ngir ñu ànd ak moom siyaare Sëriñ Muntaxa, yeesalaat li mu yàgg a def, jël yëfi boppam ak yëfi Sëriñ Maxtaar ak taalibe yi ne lii ci loxol ki mu nekkal Sëriñ Tuubaa laa koy teg. Kon sëriñ bi mi ngi nuyoo, mi ngi sant Sëriñ Cheikh Maguette, Sëriñ Modou Mbappé. Sëriñ bi ne kàddu yooyu yéene ko moom. Nee na mu ngi jiital ñaan Yàlla gën leen fee bàyyi ngir ngeen wattul Sëñ Omar alalam ji nekk fii.
Amiin, amiin, amiin.
Nee na mi ngi leen di ñaan it gën a wér.
Amiin.
Barkeb Sëñ Omar bi ak seen liggéey yi bàyyi Yàlla na baawaan ci seen loxo yi ak seen loxo yi njaboot yi.
Amiin.
Nee na lii Yàlla moo ko dogal tey, waaye waroon na sa taxawaay yow Sëriñ Cheikh Maguette ci biir kër Sëriñ Omar te am ci dimension bu toll bi Sëriñ Naar Assane am, dimension bi Sëriñ Modou Abdoulaye am, dimension bi Sëriñ Abdou Khoudoss am, nga am dimension boobu boole ko taalibe, bugguloo daraja, bugguloo baat, doo jël kaddu, jël sa lépp jébbal ko Sëriñ Omar Sëriñ Assane. Sëriñ bi yëg na ko ndax moo la yar. Yow Sëriñ Cheikh Mbacke man ak yow, yow Sëriñ Cheikh Maguette man ak yow, Sëriñ Cheikh Mbacke mii moo la yar. Kon nee na sa taxawaayu démb ak sa taxawaayu tey mi ngi koy rafetlu, waaye mi ngi ñaan Yàlla mu gën a yàgg. Sëriñ Modou Mbacké yi, sëriñ bi nuyu na la, wóolu na la ci njaboot bi, ndénkaane yëpp yal na yàgg ci sa loxo. Fu ñuy maye ab sëy, fu ñuy tudde doom, bu agsee ak yeneen ndigal dugg ci loxo sëñ, dugg ci loxo Sëñ Cheikh Maguette, yaa fa nekkal Sëñ Omar, yaa fa nekkal Sëñ Cheikh Maguette, ñu ngi lay sant ci loolu. Daayira bi ko dee ak bokk yi, bokki taalibe yi, sëñ bi nee na xam na leen, gis na leen, gis na seen pëteef. Diirub bi mu doonee Sëriñ Omar ak léegi, lépp lu mu sumbal Sëriñ Tuuba ànd na ko ak yéen, ndax bariwul laa gis koo xam ne ki fi nekkal Sëriñ Tuuba dañu bëgg weer baa ñaari weer baa ñetti weer yi nga dem ci moom. Te booy dem saw ñaq ak sa ñaq njaboot ak ñaqu taalibe yi nga yóbbaale. Bu dee Tabaski nee na gis la ànd ngeen ko moom. Màggalu Sëriñ Omar bi gis na leen, màggalu Sëriñ Tuuba bi gis na leen, gis na leen ci yëpp bërëb yoo xamante ne Sëriñ Omar dafa war a feeñ, bu jiitoo ngeen ànd ak moom, jël seen jëm ak seenu ñax ànd ak moom. Nee na mi ngi ñaan jëm Sëriñ Tuuba ngeen gën koo man. Jotaayu tey bi nag sabab yi bari na, sëñ bi dafa siyaare yi te bëgg fee jaar gis leen, ndax keroog ba muy jébbalu ji Sëriñ Muntaxa la yóbbaale mboolem njaboot Sëriñ Omar bi. Kon nag nii ngeen def gàttandu ko, siyaare ko, jël addiya jox ko ngir jëmmi Sëriñ Omar, moom it dara dara musula toog ci ay loxoom, dara dara musula toog ci ay loxoom. Kon damay tëj kàddu gi nag, ñaan sëriñ bi nag, Sëriñ Maxtaar, kàddu barkeelu boo xam ne man sama làmmiñ amul barke sax, waaye moom mu dimbali ñu ngir Sëriñ Tuubaa, yëkkati kàddoom benn yoon, genn kàddu wala ñaari kàddu, tëjee ko waxtaan wi, ndax ñi ñëw dégg sa kàddu ak ñaanu sëriñ bi moo leen di fi indi. Kon maa ngi jégalu sëriñ bi, jërëjëf, dimbali ma jël kàddu.
Xalifa, bu ma amee ndigal ma sànni ci ñaari kàddu. Ñëwal.
Maa ngi jéglu bu baax a baax. Dafa am kàddu yu ma bëgg a jàllale rek, Sëriñ Mokhtar di jël kàddu gi ak Sëriñ Cheikh Mbaye, Sëriñ Cheikh, Sëriñ Cheikh Maguette mii ak Baye Modou, dañ leen bëgg a seeral ne bi ñu yëgee ne da ngeen fiy teew ba léegi, benn yitte bu leen gën a yitteel ne seen teewaay bii amu fi. Ñun ñi nga ak Baye Dame Diop, ñun ñi nga xam ne ay tuut tànk lañ, mën nañoo wax ne defuñu ci ngan gi dara. Maanaam lépp loo xam ne dafay da ngeen ko am na ci wàllu xéewal, ci wàllu waañ wa, sëñ Cheikh Maga daf ñoo wax ne loolu bu seen yoon nekk, nuñ mën a toll, waa Ndiobène gépp bu ñëwoon danaa leen taxaw, danaa leen berneel ba loolu yëpp jàpp ne loolu lu mat a seere la, ndax bu yëg gi ñu leen yëg ak kennal gi ñu leen kennal moo waral lool. Maanaam donga yi moom xanaa addi ji ñu jox sëñ bi la seenu ñàkk dem, waaye lépp loo xam ne ci waañ wi la jógee, moom mii moo ko jaayante, moom Baye Modou, Baye Dame Diop ak mag ñi fi nekk. Loolu lu mat a xam la, ndax yëg gi ñu leen yëg ak kennal gi ñu leen kennal moo tax ñu def ko. Loolu rek laa bëggoon a jàllale, di leen sant bu baax, di ñaan suñu borom mu yàggal leen suñu kanam. Waaw, Baye Bàcci Mbay, lépp loo xam ne dajale nañ ko ci addiya, moom moo man ak moom ñoo ànd dem ci marché ba, ñu coordonné fa ba de addiya yi dajale. Loolu Baye Bàcci Mbay nañ ko ñaanal mooy mu wér lool, waaw, ak ñëpp. Waaye son maanaam yow sëñ ni mu jàppe suñ maam Cheikh Anta no nu ko raw la jàppe suñu Omar. Loolu na ngeen ko xam, ñaanal ko lool, mu ne wér dong la bëgg, nañ ko ñaanal mu wér ak njabootam, ba ak njabootam am xéewal yi ba mën koo taxaw. Ñu ngi jéglu bu baax a baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbooloo mi fi ne, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñoo ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Cheikh Mbacke mi nga xam ne ni jëmi Sëriñ Omar. Man ngay wutale wu ma ko jëmi Sëriñ Omar, ci Yàlla daa ko teel. Ci mag ñi seen nekk, mag ñi daal, sama baay Moodu Mbaba mii tudde Moodu Mbaba mii ak man mii wax ak yéen, mag ñi dañu daa jóge ca Mbafay ak sëñ Baraan ak ñi nga fi nekk taalibe, ñoom ñëpp dañ daa ànd jaari Daara Mufti dem jéeki di siyaare ji sëñ Omar. Jamono boobu bi maam dox la ñuy def, waaye kenn amul war waay. Yéen nag Sëriñ Tuubaa dimbali leen ba ngeen am dépasse ak war waay. Te sëñ Omar am na 7 at jéeki yoo xam ne bii ne loolu jafe woon na fa lool. Lenn ci yéen nag ku ci bëgg a dem Mbàkke dem di siyaare ji sëñ Asan ak njabootu sëñ Omar ga fa nekk, da ngay sol sa mbubu, paase sa paase bu rafet, dugg ci sa woto bu baax, balaa ma waxtoo kenn wala nga yegg Mbàkke woon siyaare. Kon sëriñ bii li ma waxoon ne Sëriñ Tuubaa sur man tuhibu wa in sattat bika daaru wa hala min dunihi salun wa amaaru wa anhaaru la yamanaka ba'du min siyaaratihi inna al muhibba liman yahwaahu sawaaru. Loolu mbirum Sëriñ Tuubaa la. Mu ne boo amee ab soppe na nga fa siyaare sa mbubu, mën naa bañ a gàtt. Sëriñ Tuubaa jox na la wata boo dugg, jox na la loo sol, dafa dépasse sa biir kër. Loolu nag xéwali Sëriñ Tuubaa la ak Sëriñ Omar. Waaye Sëriñ Omar nag ñun ñëpp amee nañ ko njukkal. Njukkal bi ñu ko amee nag mooy la ma Sëriñ Mamadou Habib waxoon, moo nettali ci ma moo dama gis Sëriñ Asan fii ba nekk moo man Mamadou Habib, moo ne ma Mamadou Habib, ma ne Jóob, mu ne ma waa yéen waa kër Cheikh Omar, kenn ku ne war naa dugg ci sa biirum néeg nga fecc ba ñàkk tooy xëpp, nga sant ko Sëriñ Omar. Loolu nag dëppoo naag la Sëriñ Saliou Mbacke waxoon ci mbirum Sëriñ Omar. Saliou Touré dafa ñëw di ko siyaare si, ba mu daataan dem mu ne ko Saliou, mu ne ko Mbacke, mu ne ko yox ba téere bee. Sëriñ Saliou Touré yëkkati téere boobee ma ko doon laaj, ñëw jox ko Sëriñ Saliou Mbacke. Mais Sëriñ Saliou Mbacke na tekk mu yàgg, mu ne ma yéem naa mbirum Sëriñ Omar saa su ne salaatu sitta bi ma sitta taata yubaata maa ci say At mu ne 12 weer la ko sunu borom ba. 12 weer yi amu ci maanaam benn benn juyoo ak Yàlla ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ma gis Sëriñ Tuubaa bind ci Sëriñ Omar. Téere bii ñuy wax Miftaahul Xuyuub fi jawaabi Xalila Omar Diop. Mu wax ne bu Yàlla bindee nit ak jinne ak malaayika, boo ëllëgee kenn ku ne la nga nekkoon des na la ko laaj. Te sëñ Saliou waa Touré, sëñ Saliou Touré de ku nekk xam na ab jàngkat la. Loolu ba ko sëriñ Omar bindee, Sëriñ Tuubaa ba ko bindee ci jëmmi sëriñ Omar ja, Sëriñ Saliou Mbacke dafa ne man de yéem naa Sëriñ Omar ndax lii Sëriñ Tuubaa mooy jot bay bind kenn, bay bind kenn ci kenn. Ma ñëpp laa settiwul kenn. Ba wéer bu ko jël lu mat juróomi si di ko jëma ci jenn jëmm ngir laaj gu mu ko laaj ak tontu gu mu tontu. Ndax Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Omar dafa ñëw ne ko laaj naa la mbirum jëkkër ak jabar, laaj ko ne ko laaj naa la mbirum néew bu faatu ba nekk ci biir bàmmeel ak lu mu fa nekkee, dellu ko laaj ab laaj ne ko laaj naa la mbirum siraat, ndax damay dégg siraat te xaw ma lan mooy siraat. Ñetteelu ñeenteelu laaj bi mu ne ko laaj naa la mbirum ñiy jéggi siraat nañu ëppante, nañu gën a gaawante. Sëriñ Tuubaa ne ko faa jëptu ko ila salika mustahinan billahi alal jawaab. Maa ngi lay wuyu yow Omar ci lii nga may laaj ji dimbali ko Yàlla ci tontu la. Kon ku ci am ak gëstu wala loo bëgg a xam ci Sëriñ Omar, jaare ci téere bu ñuy wax Miftaahul Xuyuub fi jawaabi Xalila Omar Diop. Tontu benn benn la ko Sëriñ Tuubaa tontu ne ko ku Yàlla bind nag war naa ñëw fi man laaj ma laaj bii nga ma laaj, waaye yow la ko Yàlla jagaleel. Ku ci des téere bu ñuy wax Miftaahul Xuyuub fi jawaabi Xalila Omar Diop, boo amee jànkër wala nga dend ak moom man laa faram fàccee laaj ya. Kon ñun ñëpp war nañoo sant Sëriñ Tuubaa, sant Sëriñ Omar, ndax Sëriñ Omar daa wax benn doom laa jur, juruma ñaari doom de. Lii jotaay bii wane na ko, juruma ñaari doom yi mooy ñun ñëpp noo bokk ndey bokk baay. Bu ma nee Sëriñ Omar moo ma jur, ngeen moo jur sunuy maam, nu bokk ci yam képp. Kon noonu mii di leen sant, di leen bëggee, di ñaanal sunu borom ba yokk seeni xéewal ba ñëpp xaj te musal leen ci pakk yeeg ndox yeeg yàqu ak yàqule. Sunu borom ba sàmm leen, sàmm njaboot gi. Yoonu Poroxaan wi ñuy dem nag di siyaara ji Cheikh Mouhamadul Mountakha moom Sëriñ Bassirou Mbacké moom Sëriñ Touba. Yoon wii sëriñ bi nee na mi ngi leen ci dogal yéen ñëpp, kenn ku ne la nga ci fas ci lu baax Yàlla andil la ko nga jox jëriñoo. Te sunu borom ba boole sàmm nag ba ñu dem ak jàmm dikk ak jàmm. Ñii ci kër gi ak ñii ci àll beeg ñii bëgg a ñëw ñëpp, kaaraanga boobu Yàlla ci Yàlla dugal kaaraanga boobu ba ñëpp mucc ami xéwal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf.
Ñoo ngi seen ginnaaw, lépp lu muy wax dana ko def. Ñaanal sëñ Mbacke way jur barke mag ñi nekkaloon te déggaloon mu gën a jóg ñoom benn yoon. Suñu borom eggale leen fi ngeen jëm, eggale fa jabaru ak seen jëm yeeg ñëpp, kenn bañ a manqué. Li ngeen bëgg ci ñun, ñun nag sant nañ wér wér. Kenn ku ne ci ñun, sëñ Omar way di sa way jur, sa way jur di sa maam, yëpp nañ sant bu wér. Ñu ngi sant baax a baax. Sëñ Mbacke di ko woon gis nañu ñëpp sant nañ. Bi nga fi nekk ak léegi li sëñ Omar yam amuñ ko woon, ñu ngi sant bu wér a wér. Léegi li ci des mooy ñun taalibe daayira bii nekk Kaolack, sëriñ bi màggal sëñ Omar gi ak goog sëñ Touba gi 1 600 000 lañ fa andi. Million cent yokk ndugg mi, yokk lu ne luñ bëgg rek taxaw na ne wax leen ñu def. Yéen sëriñ si toog leen. Ay jamono da ngeen daan màggal, dërëm bu leen siyaare mën a andi leen ko, ñu koy joxe di ko fay ndugg yeeg yëf yi. Loolu amatut. Ñii ñoo ci wàcce te ñii nga gis tout tànk yi kenn mu ci 25 ans ñooy daayira bi. Sëriñ bi digle na képp koo xamante ne sëñ Omar mooy sa silsila, koo doon kuy mën di doon sa kër sëñ Omar dox sa diggante kooka la la def sa la la war sa diggante moom na nga ko def. Waaye daayira sëñ Omar bi, mag ñi, ndaw ñi, góor ñi, jigéen ñi, kenn ku ne na dem bindu ci code bokk ci daayira sëriñ Omar. La nga mën nga di ko ca jëf ngir jëm sëñ Omar ji. Daayira sëñ Omar moo yor mbir sëñ Omar. Mag ñi baax nañ lool ba ñun ñëpp yëg nañ baax, waaye mbooloo mi ci ndaw ñi la ne. Mbooloo mépp ndaw ya lañ tëddoo. Ñoom nag ganaar ak nen yi ak dunq ak yëpp borom ganaar ko moom, ñoom ñooy borom ganaar yi, waaye ñun ñii ñoo moom ganaar yi, ñooy ganaar yi ak nen yi. Kon ñun ñëpp kenn ku ci ne Na nga tënku ci daayira bi, bindu ca, bind ca sa njaboot, bind sa soxna ya ak doom ya, ñu cay def la leen war. Dëkk bu ne nag am nañ ko ba am ko Europe, am nañ ñaar ci daayira benn ci Europe. Sénégal gi département bu am wala région bu am sëñ kenn sëñ Omar rek fa wala ñaar, sëñ bi yebal na fa ay ndaw, dem nañ fa wax leen ko, bëgg nañ ñëpp bindu ci. Mbooloo mi fi dajee nii suñ bindu woon ci daayira bi, waxuma la 1 million wala million genn wàll, waaye 10 million mën naa jóge fii. Te yéen li sëñ bi wax léegi xalaatuñ ko ab tool, déq ko seen loxo, bojj ko seen loxo, war ko seen loxo, soq ko seen loxo, mooñ ko seen loxo, tay ko seen loxo, yéene ko seen bopp, dox seen tànk dikk fekk sëñ Omar Jéeke ak Touba. Kon loolu ñun ñi jeexital yi war nañ caa taxaw bu wér a wér. Noo ngi ñaan ci barkeem ñoom ñi toog, suñu borom tabaraka wa taala mi nga xam ne telewul dara, foo ngeen bëgg a egg ngeen egg fa. Ñu ngi ñaan ci barkeem jotaay bii, buñ leen wanee gannaaw kenn ku ne yokk ba yëg ko, kun fi fekk taw duñ fekk, suñu borom moo ko mën a saafara ci barkeem ñoom, dana ko saafara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Boppam sëñ Omar di sàkku ngeen ñaanal ko jawrinam ki muy xoole Cheikh Modou Moustapha, jawrinam jëw muy sëriñ Cheikh Ngabou, suñu borom saafara aw yaramam, bàyyi ko seen kanam mu ànd ak moom liggéey sëñ Tuubaa sëñ Omar. Bu loolu jàllee nee na mi ngi sant sëñ Cheikh Maguette gannaaw bu mu leen jiitalee yéen, di sàkku ci yéen ngeen ñaanal sëñ Cheikh Maguette ak wér ak wérle. Sàkku nee na yow sëñ Xalifa daa bëgg nga wommat sëñ Cheikh Maguette ne ko kii mooy ki ñu nekkal Kaolack, sëñ Omar moo jur way juram, ndigal lépp loo xam ne sëñ Mbàkke mi ak sëñ Maxtaar ñi ngi koy digle da wàcc ci moom, mu wàcc ci moom mii ñu tasaare ci dongo yi, kenn ku ne jox ca la nga man. Ni ngi sant ñëpp, nee na taxawaay yooyu mag ñi fi nekk it ñoom waa ñaaw ji bàyyi daa mag bàyyi tuba kenn mag ñëpp ak ku tuddul Abdou Ndiaye ñoom soñña gi ak jàpp gi ak yëg gi yëpp nañ ko. Ñu ngi ñaan ci barke Sëñ Tuubaa Cheikh Omar, kenn ku ci ne la nga bëgg suñu borom defal la ko, waaye nee na ñu def noonu. Waaw, bu loolu jàllee sëriñ bi bàcc mii rek dafay sama genn wàll, waaye day genn wàll kër sëñ Omar. Kon de mën nañoo seede ak mag ñi fi nekk benn ndigal bu mos a liggéeyal sëñ Omar te bàcc nekkul ci kam man amut, te bu dem Daaru Salaam moom doo ngay ànd Daaru Salaam yaakaar, waaye bokk gi mu amal sëñ Omar tax na mu takk ndigam, ñii fi takk ndigam yëpp sëñ Omar moo leen raw, te mu dafa yor jagade tànk yi 5 at yi fu ne yóbbu nañ ko fa, maa Mourou Mbaye fa mi bëgg naa bu mu jógee fii ba wér kan nag benn doom bu am góor la am, damaa bëgg mu wax ci milliard sëñ Omar ak Daaru Salaam, ndax li muy liggéey sëñ Omar kenn mu ko fay, moom dong mooy dem Daaru Salaam. Kër sëñ Omar lu ñu fa def ñooma waa Kaolack a ngi nii, yéen xew fa am muy màggal muy ngénte muy ciit muy lu mu doon warukaay doomu wu jël nii amul oto bala ñu ko am dana wari bàcc muy guddi muy bëccëg, bu ñëwul kenn du dem fu ne nga yegg fu ne xol koom ak fu mos a jëm. Damaa bëgg noonu naddil ko dara ko spécial moom mii mu wér yàgg fi ami xéewal moom njabootam. Ñu ngi sant ñëpp nag di gërëm ñëpp, waaye kooku ñëwal jege sëriñ li ñu bëgg ci yow tànk bi dafa wéradi 5 at yëpp fu ne mu ngi fa jëm na wér kan nag ñi am liggéey sëñ Omar sëñ Tuubaa ak borom Daaru Salaam. Ak
Jërëjëf sëñ Cheikh. Àndoon ak Serigne Omar muy dénkaane Serigne Touba, liggéey ak jaamu yàlla, mi ngi leen koy fàttali. Liggéey ak jaamu yàlla nag Serigne Touba moo ko dénkoon Serigne Omar, ne ko Omar dénk naa la alquraanul karim ak hadiisul muhammadiya, loo gisul ci alquran Omar bul ko jëfandikoo, loo gisul ci hadiisul muhammadiya bul ko jëfandikoo. Lu ci suñu borom mooy loolu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bul ko bëgg, boo ko bëggee doo ko am. Dund te deewuloo, baax te ŋàññeesu la, dem àjjana te jaamoo sa borom. Sëriñ bi nee na mi ngi leen koy fàttali yéen ñëpp, yàlla yàlla boole tawfeex ak tayseer. Jërë ngeen jëf, sant nañ ñëpp. Waaye toll na tàllal loxoom wax amiin, waaye toll na tàllal loxoom te wax amiin.
Sëriñ bi nee na ni ñëpp tàllal.
Tàllal leen seen
lu waay aajo na ko ci fas.
Lu waay bëgg na ko ci fas. Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin. Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin. May leen sëñ bi mu jaar.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Rabbana walakal hamd. Allahu akbar. Amin. Amin. Leen.
Ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Tey jii moo doon gan gi nga xam ne moom la suñu Marabu Diop, moom sëñ Omar ak sëñ Maxtaar ak mboolem njaboot sëñ Omar yëpp ñëwoon Kaolack ngir siyaar ci Kaolack, siyaar ci Baye Cheikh Maguette Diop ak sëñ Modou Mbakoy Diop ak mboolem njabootu sëñ Omar bi fi nekk yëpp. Bu ñëwee it tatagal nañ leen, maanaam tatagal nañ leen, wàcc leen seen wàccuwaay, di leen sant bu baax it ñoom seen taxawaay bu mag boobu nga xam ne def nañ ko ak yëg boobu nga xam ne yëg nañ ko mbooleem njaboot sëñ Omar gi nekk Kaolack ba tax ñu jagleel leen bis bi. Ñu ngi sant bu baax ci kàddu sëñ Cheikh Maguette ak sëñ Modou Mbakoy. Nee na ñu ngi sant mbooleem njaboot sëñ Omar gépp, di ko tàmbalee ci ki nga xam ne moo fi nekk sëñ Omar muy sëñ Marabu ak sëñ Maxtaar ak mbooleem njaboot gi fi nekk yëpp. Boole nañ seen kàddu cant di ko jëmale ci ñoom ak mbooleem njaboot sëñ Omar gépp. Di leen wax ne daal sant nañ bu baax te gërëm nañ bu baax, di ñaan Yàlla lii suñu borom saxal ko, waaw, saxal ko ci ba nga xam ne chaque année buñ fi bu ñu Poroxaan dañuy jaar ñu berndeel leen, maanaam teral leen ci barke Seydina Omar. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.